Bah, ciao le Sénégal, hein.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal.
Ouais, ciao le Sénégal, abonnez-vous.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, yéen ñi nga xam ne yéen waa coow li, yéen ak ma seet si di ma nuyu, waaye maa ngi leen di nuyu, di nuyu mboolem jullit. Waaye sëñ bi, man tey jii sax sama nuyoo du bëri parce que dama mer ci lu xew ci réew mi. Dama mer trop, dama mer trop. Xale yu jigéen ñi nii, képp koo ci gis rab dugg na la wala jinne dugg na la. Koo ci gis rab ji ak col gu bon gi rek. Bari na koo xam ne mu ngi dox di lekk ba suur, di naan ba màndi, te nelaw bay bëgg dee, fekk te ndeysaan rab nga àndal wala jinne. Moo tax xoolal seen doom yi léegi rek, kenn xamul yan genre doom lay jur sax, kenn xamul ko. Ay xale yoo xam ne buñ ñëwee duñ jëf-jëfi nit, jëfi bàyyi ma rek la ñuy def. Kanaa xamoo ne sëñ bi, doom ñu ngi koy defaree ci biiru yaayam. Doom fu muy nekkee entrepreneur ci biir yaayam la, fu muy nekkee sëriñ ci biir yaayam la, fu muy nekkee ministre ci biir yaayam la, fu muy nekkee député ci biir yaayam la, waaye fu muy nekkee mbaam ci biir yaayam la, fu muy bonee ci biir yaayam la, fu muy agresseur ci biir yaayam la. Day ju nekk da nga war a defar sa bopp. Di woo xale jigéen ñi, képp koo xam ne ñëw nga Seydina Omar, incha allahu rabbi, lépp loo àndal dinañ la ko wax te dinañ ko génnee ci yow. Yéen ñu nekk bitim réew nag, maa ngi leen di may benn secret. Képp koo xam ne yaa ngi bitim réew, sa yaram diis wala cat jàpp la, boo xëyee suba teel ba julloo pare, jëlal ndox tàngal ko ba mu tàng ba nga xam ne mën nga ko sangoo, nga jël tuuti xorom, jàng si Fatiha, jàng si Fallaxi, jàng si Annaasi. Ndox mi bala nga cee def xorom, naan si ba sa xol sedd ba màndi, nga jël xorom si gannaaw ba nga jàngee Fatiha ku Fallaxi ak Naasi, sangoo ko. Incha allahu rabbi, képp ku ko sangoo, cat bi bu doon 100%, 50% ya day dëñ. Yeneen 50% nag kooku dañ koy dindi. Nuñ koy dindee nag mën a nekk sarax ak lu mën a doon rek. Boo ñu ooyee, incha allahu rabbi, dina la jox tegtal yi. Waaye li ma la secret bi moom, képp ku nekk bitim réew du ñu déglu rek, incha allahu nga santi na sa yaram dis na rek, jëlal ndox mi ak xorom si, jàng Fatiha, Falaq ak Naas yi, sangoo ko. Boo ko sangoo, incha allahu rabbi, di nga gis lu bëri wàññeeku na sa yaram bu soobee Yàlla. Leen bàyyi leen, bàyyi leen di wax ne am na ñoo xam ne dañu umu umu. Ñu ci bëri Sénégal nag moom ñoo um seen bopp de, kenn umul leen. Umu mooy lan? Lépp loo am mu dem, lépp lu ñëw du taxaw sa loxo, loo am tasaare, doo xam fa la jëm. Kooku mooy umu. Lu koy waral bari na de. Bàyyi leen di tëdd tëdd bu bon. Tëdd bu bon mooy leen tëdd dëpp. Ku la ñaanal sa ñaan gi du agsi, ku la ñaanal ñaan gi agsi. Tëdd dëpp, nit ki booy tëdd da ngay taanaay sa jëmm ji, sa kanam gi jëm fële, jëm su asamaan. Fu la waay sànnee ñaan, ñaan gi daal di ñëw. Kanaa xamoo ne ñàkk ker sa mag dina umloo nit? Ñàkk ker sa mag dina umloo nit, sa dara du sotteeti. Ba ci di def lu bon, def lu bon dina la um. Man sama xol dafa métti sax, des fois sama xol day métti sax. Des fois nga ñëw su benn sëriñ, ñu jox la nga sangu, nga naan luñ ma ñaanal nangul. Ah kay, ñaan du ñàkk nangu, ñaan yëppay nangu, ñaan yëppay nangu. Des fois nit ñëw jógee su benn sëriñ, ñu jox ko mu sangu, mu ne luñ ma ñaanal nangul. Ma ne ko nangu na. Kanaa xamu ne buñ la joxee saafara nga sangu, sa yaram bi tànk fendool, waroo wax ak nit de, waroo wax ak kenn. Des fois nga wax ak nit, sa yaram fendeegu, raw xaanam ëpp doole sa raw xaan. La waroon baax ci yow mu jël ko, la waroon bon ci moom mu jël ko jox la ko. Ku la ko def, yaa ko def sa bopp. Sëriñ bi dina la ñaanal ba ñaan nga nangu, yow sa jëmmi bopp yaa koy yàq. Bu ko defee nga toog naan sëriñ yi nangam, sëriñ yi nangam, fekk yaa yàq sa ñaan, kenn yàqulul la ko. Sangu saafara ba pare dem nekkaat ci lu bon la, sangu saafara ba pare dem nekkaat ci lu xaraam la. Noo def bu yàqu ba du si yàqu? Alquran daa fiir, alquran daa foor. Képp ko sangoo saafara di nga ko gis bu soobee Yàlla. Waaye nag la tax ba bu mu yàqu, loolu yow yaa koy def. Sëriñ bi lu man muy ñaanal la, waaye la tax muy continuer nekk njëriñ, nekk lu baax di continuer, loolu yow yaa koy def. Dafa am koo xam ne boo sangoo saafara noonu nga war a comportement. Incha allahu rabbi, képp ku ñëw ñun buñ la joxe saafara, dañ naan la comportement bii nga war a amee, nii nga war a def ba lépp loo gis ci lu baax day continuer, waaye keneen du ko jël. Dafa am yenn yoo xam ne war nañ cee góorgóorlu.
Dama ne kii ñaanlu, kii ñaanlu, am na ñoo xam ne bañ juddoo ba léegi ñu ngi sangu de, dara mënul sotti. Waaw, bañ juddoo ba léegi ñu ngi sangu, dara mënul sotti. Ñaan bu wéree, bu wéree, ay fan yu néew war nga gis résultat liñ la ñaanal. Waaw, bu fekkee kalay ñaanal mën na ñaan, lam yore wér na, lam yore sell na, am na lijaaba, kooku bu la ñaanalee, incha Allahu rabbi, balaa 2 suur, 3 suur, 4 suur, war nga gis résultat lu mu la ñaan. Ay, boo ko gisul doo ko bàyyi. Am na ñoo xam ne at, 2 at, 3 at ñu ngi sàngu dara. Ah, bu wéree kay 3 fan, 4 fan, wax dëgg Yàlla, war nga commencé gis ay résultat. Boo gisul, demal mu delloo la sa xaalis. Ah, sëñ bi, man des fois damay dem ba sama xol day tàng. Di conseil sama bopp, di conseil xale yi. Xale yi neen topp seen avenir, neen topp seen njàng mi. Nañu bàyyi taal oto yi, nañu bàyyi taal taabul yi. Waa, mais buñ ñëwee fekk benn bis bu taxaw, ñu taal tis biti bis bi, ku perte? Macky Sall perte wul de, ñun ñoo perte, ñun jeunesse bi. Lépp lu ñu mën a taal, ñun ñoo perte. Macky Sall perte wul, Sonko perte wul, ñun ñoo perte. Mais Macky Sall doomi réew mi la, Ousmane Sonko doomi réew mi la, Idriss Seck doomi réew mi la, ñun ñëpp, ñëpp doomi réew leen. Est-ce que xeex mën na développer réew mi? Non, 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 lépp dañuy toog waxtaanee ko. Ndaxte bu fekkee lu ñuy wax dëgg la kay, ku nekk réew mi moo la intéressé kay, yaakaar naa dafa réew mi warul nekk sa jafe-jafe. Kon ñun ndaw ñi neen gën a ànd ak dal, bàyyi taal gi, bàyyi réewande gi, bàyyi xamadi gi. Ndaw da ngay respecté ku la mag, da ngay respecté ku la mag, nu mu mën a mel respecté ko. Nañ respecté Macky Sall, nañ respecté Ousmane Sonko. Ñun ndaw ñi ñu xam suñ bëgg-bëgg ak suñ bopp, jéem a roy si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek si leen mën a dëgg suñ tànk yi dem. Dàq saaga jëmalu réew kanam, gën a réew jëmalu réew kanam. Li jëmale réew kanam mooy yar, teggiin, gëm sa bopp, jàng, liggéey kese. Leneen lu dul loolu noonu nga jàpp ne day yóbbu réew mi kanam, da koy tardel laa la wax. Te bu ñu la ko jàppee, incha Allah, dugal la su koso gi, dina la coûter cher de, kenn du la fa dimbale, ndax yaa ko teg sa bopp. Kon nañu góorgóorlu, nañu góorgóorlu. Réew mi nañu ko waxtaanee, nañu ko waxtaanee. Du xuloo, du xeex, du saagante, du ŋàññante, du xasante, dara du defar réew mi. Toog waxtaanee ko, góorgóorlu suñ àddina, góorgóorlu suñ àllaaxira. Loolu laay conseil sama bopp, di ko conseil ndaw yépp. Maa ngi jéggalu nag.
Bah, ciao le Sénégal, hein.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal.
Ouais, ciao le Sénégal, abonnez-vous.